Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen yéenay safoo Diassigui TV, di amaan mbégte bu baax a baax a baax ci jàkkaarloowaat ak yéen, di wax ne nuyu nañ leen bu baax a baax a baax. Ku ci nekk fa nga toog fekk nañ la fa, di la baalu àq, di la baal àq, di la ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla def jàmm. Xam naa damay doxantu rek daal di nuyoo, daal di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpitaux bi. Yàlla defal leen jàmm, fëgg seen bopp ba ñu dellu si fi nga xam ne fa la ñu dëkk. Waaye tamit nag du ma fàtte ñi nga xam ne ñoom la caabi faree ginnaaw. Yàlla na leen Yàlla dimbali, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen ba ñu dellusiwaat fi nga xam ne moom tamit moom mooy fi nga xam ne mooy seeni njaboot. Waaye tamit nag du ma fàtte ñi nga xam ne ñoom ñooy way dawdo yi. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, Yàlla na suuf woyof seen kaw te Yàlla xaaral leen fi nga xam ne moom mooy àjjana yi gën a kawe, muy firdawsi. Di wax ne nag yéen a ngi seen émission Toj Toj. Chaque jour rek ak li nga xam ne moom laa lay indil, mu yéem la lool. Man mi la koy wax sax daf may yéem. Mu mel ne nag émission Toj Toj, lépp loo xalaat ci ñaawteef boo xam ne nit ki da koy dund ak moroomu nitam ba nga yaakaar ne amul, man maa la koy indil. Tey nag mën naa ne émission bi tey dafay doy waar. Mën naa ne nag émission bi nekk na émission boo xam ne dañuy doxantu ba bitim réew, parce que yaakaaroon na ne carrément que ni amul ci àdduna bi wala amul fi nga xam ne sax moom mooy sunu réew bii. Te pour man, Yàlla dafa sàkk nit, defal ko xel pour muy xalaat. Ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Waa ji nag bitim réew la nekk, yàgg lool bitim réew, nekk koo xam ne nag liggéeykat la, waaye mën naa ne tamit nag mu ngi ñafe laay fam. Donte Moodu Moodu yi, ni ñu leen xamee mooy liggéey, ni ñu leen xamee mooy da ngaa jóge ci sa dëkk dem ci dëkk jàmbur pour uti, pour indi teral ñi nga xam ne ñooy sa wayjur wala teral ñi nga xam ne ñoom ñooy sa jegeñaale. Kon am na loo xam ne boo demee ba yegg fenn fi, yow mi war nga ko mën a moytandiku, yow mi nga xam ne yaay Moodu Moodu bi. Parce que boo tukkee kat, jàppal ne am na ñuy wax sa ginnaaw: dina tekki, du tekki, dina am, du am. Kon yow mi nga xam ne Moodu Moodu nga, man maa ngi la koy ñaan, fa nga nekk fële da nga fa liggéey pour indil say wayjur. Bu mu tax nag nga def loo xam ne dañ lay xeeb. Ndax moom Moodu Moodu bi nee na ma dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa xamante woon ak moom fii Sénégal, maanaam ñuy déggante par WhatsApp, maanaam di jàkkaar seen waxtaan, ñu koy jaarale ci li nga xam ne moom mooy message vocal yi di nga ak appel vidéo yi, di ci waxtaan, maanaam di gisante di waxtaan. Waaye pour man, yow mi nga xam ne yaa ngi jokkalanteeg nit ki appel vidéo, nga sori lool, mu sori lool, pour man am na loo xam ne war nga ko mën a moytandiku. Ndax réseaux sociaux yi dafa nekk loo xam ne lu ndaw bu ci duggee rek yàq la, yàq sa morom. Ñaata nit la fi yàq? Ñaata nit la fi yàq? Ñaata nit la fi defaral tamit? Mu ne ma nag gannaaw ba muy jokkalanteeg ndaw si appel vidéo, mu am jour ndaw si ne ko nag dafa bëgg mu futteeku, maanaam comme nam ngeen jégal ma ci kàddu gi, comme ni ko Yàlla bindee. Xale bu jigéen bi nag dafa nekk di chantage ki nga xam ne mooy xale bu góor muy Moodu Moodu bi. Waaye nag li ma jaaxal ba jaaxal ñu mooy fan la ko jaar ak nan la def bay chantage ki nga xam ne moom mooy ko góor gi. Waxtaan nañ ci ak moom nag, wax nañu ay kàddu yoo xam ne mën naa ne kàddu gu dul deñ la, parce que nee na moom xale bu jigéen bi souvent dañ doon déggante, di envoyante ay message, di envoyante ay photo. Da ko doon faral di photo, ngeen baal ma ci kàddu yi, maanaam ay weenam di ko envoyé. Ndaw si li mu koy envoyé ay weenam yëpp, am na foo xam ne mu ngi koy sécuriser bañ ko ko envoyé. Waaye nag góor nag, gannaaw boo jàppee confiance ci jigéen rek, yaakaar nga ni bu asamaan ci doon wàcc rek, boo defee ni sa baaraam mu teeku. Gannaaw ba ko ndaw si di ko envoyé ay photo nag, yenn photo yi nga xam ne xaw na nekk photo yi xaw a vulgaire, mu jàpp confiance ci loolu. Moom moo waral nag mu def loo ëpp loolu moom ci boppam. Confiance am ruux ko, confiance am dugal ko ak kóoluteem dugal ko ba nga xam ne mu commencé def vidéo moom it, di vidéo boppam, di ko wan ndaw si. Nekk ndaw si mu ngi koy capturer, di ko jàppaat. Vidéo boobu mu dugal nag moo ko indil kàddu gi, moo ko indil li nga xam ne lii lu metti lii. Waa pour man, Yàlla daf la sàkk, te ba mu lay sàkk daf la suturaal. Li nga xam ne moom mooy sa awra, ngeen baal ma àq, am na foo xam ne newul da nga koy wilpande.
Waaye su fekkee ne yow mi nga xam ne yaay moodu moodu bi nga tukki fi sori lool, ñu lay yaakaaree ay wax yu ñaaw, ngay dem ba fële di def ay jëf yu ñaaw, ah, pour man kat yaa ngi tuutal sa bopp, yaa ngi tuutal ñi nga xam ne ñoom ñooy sa dëkkandoo, yaa ngi tuutal ñi nga xam ne ñoom ñooy sa wayjur. Ndax ko xam ne say waajur bañ la sàkk, bañ la indee fii ci réew mi, ci àdduna bi laay wax, ndax nit ku nekk de war ngaa bàyyi xel len ba ngay judd indi woo dara, booy dem doo yóbbu dara. Lenn rek doy na misaal, boo nekkee liir, leer gi Yàlla da koy jàllale ci sa nàmpantal, mooy li ñu naan nàmpantal ci digg bopp. Ëllëg booy faatu, mu jëlee sa baaraam bi nga xam ne mooy sa baaraam bu mag, daal di fay roccee sa ruu. Bu fekkee yaa ngi bàyyi xel lu mel noonu nag, am na loo xam ne di nga ko jomba def. Ndaw si nag mu ngi santage ki nga xam ne mooy moodu moodu bi. Nee na li mu lekk ci moom bari na lool, mu ngi lekk ci moom, mu ngi jël ci moom lu ne, ndax saa yu ne ko nekk dama bëgg nga yónnee ma temps, soo ma yónneewul ma publier sa vidéo. Waaye est-ce que li laataa muy ñëw di ñu wax lii, wala laataa ñuy déggante mu ñuy wax kàddu gi, ndax xalaatoon na lii dina ci am? Ndax xalaatoon na ni man su ma defee lii, lii ma ci fekk si? Ndax toppoon na nafsu li nga xam ne mooy nafsu bakkanam. Doomu aadama bu nekk rek am na loo xam ne danga koy moytandiku, am na loo xam ne bu xasee ba am ci sa digganteeg nit ki, xeeblu woo kese, yow kese xeebu woo sa bopp de, xeeblu nga sa bopp, xeeblu sa famille, xeeb say dëkkandoo, xeeblu képp koo xam ne xam na la. Waaye yow mi nga xam ne dangaa jéggaane outil pour indi, nga la nanga fa def loo xam ne ëllëg doo am gàcc, doo rus, te doo rusloo kenn. Te ku ne xam ne fa ngeen nekk metti na. Pourtant da ngay jékki-jékki gis moodu moodu boo xam ne pour mu am problème, pour mu am këyit bu mu ñëwee sax problème la. Waaw, bu fekkee loolu yaa ngi koy xalaat te nga jaar ci, am na loo xam ne war nga ko mën a moytandiku. Waaye nag xale bu jigéen bi tamit nag na def ci xelam bi ne carrément que ne rek nit la, te nit daa war a xam ne nit la. Bu fekkoon ne waa ji moo féete palaasam, amaana du bëgg loolu tamit. Waaye nag ñu ngi leen di ñaan, yéen ñi nga xam ne yéenay moodu moodu, ngeen bàyyi ci xel bu baax, te bu leen mukk di jël ay appel vidéo di ko deflanteeg jigéen joo xam ne wóoru la sax na di nga ko takk ëllëg. Salaamaaleykum, maa ngi tàggatoo ak yéen, di leen wax ne ngeen xaar ñu ci beneen toj-toj. Kontaan nañ bu baax a baax a baax ci yéen, jërë ngeen jëf.